Sénégal, mbokki àddina, daan naa leen faral di wax naan lu ne fànk kenn du ko jeex. Bu ñuy day jaawaleeg tubaab ak naar guddee tax, waaye bu bët setee lépp daal di leer. Internat Daara Manbaul Haq moom la Sénégal yépp daal di doyloo ngir jàngale bi nga xam ni moom lay jàngal xale yi. Dinañ la teel sa doom, jàngal la ko ba mu ne ar, yaral la ko ba mu ne nër. Jiit la di Serigne Cissé Touré Alquran, kii la ñuy dàkkantelee borom Alquran ngir Alquranu karim bi nga xam ni moom lay def si dënn xale yi. Ci biir internat boobee, ay jàngalekat yu xarañ lool ñoo fa daal di nekk. Dañu lay jàngal sa doom ba fépp fu mu nekk Alquranul karim rek lay daal di waxtaanee, xam Yàlla. Boo bëggee tamit sa doom jàng français ba tey, mën na nekk si ay conditions yu wóor lay daal di nekk, mën na di jàng di ñibbi si kër ga. Loolu si internat Daara Manbaul Haq rek la daal di am. La mu saf kaka ma ca ka xam ba tax na waajur yépp a nga jug doxantu dem Daara Manbaul Haq. Internat Daara Manbaul Haq mu ngi nekk ba diwaanu Sébi Xotaan. Fa mu nekkoon nekkatu fa. Jamono bii may wax ak yéen, dañ ko daal di toxal, bëgg fu gën a yaatu, fu gën a set, ngir jàng xale yi gën a mën a nekk ci ay conditions yu baax. Internat Daara Manbaul Haq, li neex waajur rek lay daal di def. Tax nañu jël daara ji daal di koy yóbbu Daaru Salaam. Ñoo ko déggandoo, Daara Manbaul Haq nekkatul fi nga xam ni moo di si pont Sénac bi, waaye jamono bii mu nga Daaru Salaam. Na ñëpp daw wuti Daaru Salaam, ndax waajur yi daal Daara Manbaul Haq rek la ñu daal di choisir. Oustaz Ciss mu ngi leen yëgal ni daara ji nekkul fa mu nekkoon. Ngir nga am si ay leeral, wooteel gaaw si numéro téléphone yii ngeen di gis: 77 113 13 36, ba nga dee 78 226 23 23, 76 656 14 14. Neexul ba neexul, waaye Daara Manbaul Haq benn la si.
Serigne Cissé Touré Alquran nee na mu ngi yëgal waajur yi ne daara ji taxu na, ma nga ca Sébi Xutaan, ca quartier Daaru Salaam.
Képp koo xamante ne nii mu ngi nekk feneen di wane ne daara jooja daaray Serigne Cissé Touré Alquran la, na xam ne foofa du daaray Serigne Cissé Touré Alquran. Daaray Serigne Cissé Touré Alquran toxu na, ma nga Sébi Xutaan ca quartier Daaru Salaam. Mu ngi koy yëgal waajur yëpp rek.
Daara Manbaul Haq moo leen di may seen émission Yóbbalu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm comme ni ñu ko daan defee rek saa su ne, ca mooy ñu ànd ak yéen ci seen yóbbalu koor ci seen boobu nga xam ne mooy TA TV, di ko ànd ak daara Manbaul Haq. Daara ji, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci barke. Mbokk yi, ñi nekk hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne si tamit ñoo nekk ci ay xat-xat, Yàlla na Yàlla jënn leen ci xat-xat yooyu. Kon tey mu tombeek 3 fan ci weeru koor wi, ñu ni leen xadis boo xam ne si ne Abu Hurayrata moo ko nettali. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu Borom subhanahu wa taala moo ko wax mu tedd mi ci xadis boobu nga xam ne si ne mooy qala Allah azza wa jalla: kullu amali min aadama lahu ila siyam.
Sunu Borom subhanahu wa taala nee na doomu aadama bi bépp jëf boo xam ne si ne jëf na ko, moom moo ko moom, ba mu des koor. Jëf yëpp da koy fay, waaye moom ci boppam moo koy fayal boppam, moom sunu Borom subhanahu wa taala, ndax fonk gi mu fonk koor. Moo tax mu ni koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Waaye nag fa iza kaana yawmu sawmi ahadukum fala yarfus. Mu ni kenn ci yéen bu fekkee ne dafa koor, dafa nekk ci weeru koor mu woor, mu ni fala yarfus, nee na bu mu caaxaan, waaye nag wala yasxab, ca bu mu soow. Nee na bu fekkee ne da nga woor nekk ci koor, da ngay limiter wax yu bari, di limiter ay caaxaan, waaye limiter li nga xam ne si ne mooy coow ak werante. Nee na bu fekkee ne nit dafa ñëw sax di indi histoire, di jiiba xuloog yow, wala mu lay ŋàññi, wala mu lay wax ñu ñaaw, yow bu ko topp ca loolo, wax ko ne ko man daal damaa woor. Kon nit ki bu ñëwee ci weeru koor bëgg laa indil peleña lankal, ndax lan? Bul yàq sa koor. Moo tax mu ni ki woor daal na góorgóorlu ba daw wax yi nga xam ne si ne mooy waxu caaxaan ak waxu mbóosóor, waxal daal mooy inni saa'imun. Mu ni bokk na tamit ci li nga xam ne si ne mooy njëriñu koor. Mu ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne si ne bakkana Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la nekk, ci mooy Borom subhanahu wa taala. Mu ni gémmiñu aji woor am na xet goo xam ne si ne moo ca nekk, mooy ku woor ba jant bi so, xam ngeen ne sa xetu gémmiñ day soppeeku, waaye xet googu moo gënal Yàlla li nga xam ne si ne mooy parfum misk. Loolu nag buñ ko waxee nekkul lu caagi da ngay bàyyi si gémmiñ noonu rek bañ a soccu, ndax soccu dafa nekk loo xam ne si ne lu am solo la ci lislaam. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala ci làmmiñu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkoon ne bañu ma woon di sonal xeet wi, dama leen digal ñuy socc saa su ne. Mu ni tamit bokk na ci njëriñu koor, ki nga xam ne si ne woor na ba ngoon jot day am ñaari mbégte. Ñaari mbégte yi bi ci njëkk mooy su wooree ba ngoon day am kontaante, waaye tamit su demee ba nga xam ne si ne daje naak suñu Borom subhanahu wa taala day am mbégte. Ndax lan? Li ko suñu Borom digoon ci koor gi ca mooy su ñëwee mu fayal ko boppam, loolee ñaari mbégte yooyu da koy am. Kon nag mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax ba sellal sunu koor, ñu góorgóorlu bu baax ba kaddu yi ñu di ko rafetal, ñu góorgóorlu bu baax ba fexe ba li ñuy déglu ci sunu nopp yi mu nekk loo xam ne si ne du yàq sunu koor. Mbokk yi, weeru koor weer la woo xam ne si ne boo ci jógee sa jikko dafa war a changer. Ndax li mu war a changer mooy li ngay comportement ci weeru koor wi dafa war a bàyyi ci yow ay jeexantal. Jeexantal yooyu nag bokk na ci mooy nga am jikko bu rafet, ba boo fa jógee duutoo xuloo, duutoo xeex, duutoo wax wax ju ñaaw. Koor day defar doomu aadama. Mbokk yi, kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne si ne koor gi day defar seen jikko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne si ne koor gi day leen changer ba nga xam ne si ne am nañ jikko bu rafet ba jóge fa am ragal Yàlla. Kon ñu ngi ko daan def rek saa su ne, incha allahu taala, ñu leen dox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Daara Manbaul Haq moo leen doon may seen émission Yóbbalu Koor.